Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, salaam.
Incha Allah baax, Cheikh bi na nga def?
Sant bu baax.
Thioune boutique la.
Waaw.
Man la colonel Samba. Brigade de recherche bu colonel Samba, brigade de recherche bu Dakar.
Ma joxal 2500.
Allo, salaamaaleykum.
Nu mu ko defee trois, waaw.
Thioune.
Maa lay dégg, waaw.
Ma ni man la colonel Samba, brigade de recherche bu
Waaw, man dégg naa ko, yow laa déglu, waaw, dégg naa ne wax kay.
Voilà, na nga def, baa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Serigne Touba bu baax.
Dañ fi jot benn plainte démb ay 15 heures, ñu ngi la doon bëgg woo mais xawoon ñàkk jot.
Waaw.
Góor gi Abdoulaye Mbaye Péex nee na ci liggéey boobu nga xam ne yaa ngi koy def di woo nit ñi di leen piéger. Moom dafa gis yow ci sa TikTok nga dugal fi nga ko woowee téléphone di expliquer ak moom.
Dëgg la.
Lim lay njëkk a demandé mooy à ce que vidéo boobu nga dindi ko sa TikTok. Beneen bi ci tegee, fan nga nekk exactement, yaa ngi fan?
Man Touba.
Yaa ngi Touba. Ok, ne quittez pas.
Ñaari wala.
Allo, allo, mon commandant.
Dama ba ñëw rek.
Allo.
Waaw, bàyyi.
Mon commandant, mon commandant, naka la, bàyyi nga am jàmm? J'espère que yaa ngi am jàmm bu baax a baax. En fait, dañu am benn cas boo xam ne moom la ñu bëgg lijjanti, mais actuellement nii repère def nañu repérage, moom mi ngi Touba.
Ñaari cas 800 la.
Allo. Thioune.
1000 francs la.
Thioune. Thioune. Allo Thioune, Thioune, allo.
Waaw.
Amal respect, amal respect, amal respect, amal respect ci ñi lay woo, man maa la woo.
Damaa nekk ci bitig bi, yaa ngi ma woo bi may nekk, maa ngi ci bitig bi.
Non, dama ne la dama bëgg nga am respect ci man laa la wax.
Am naa ko.
Allo.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Dama ni nga am respect ci man, kilifa mooy wax ak yow, donc nga téye téléphone bi te arrêté ñi ngay waxal, ok?
Dama jàmm, bàyyi ba ñëw.
Allo.
Maa ngi lay dégg, waaw, yow laa déglu.
Non, dama ni nga téye téléphone bi te nga arrêté ñi ngay waxal, voilà, dégg nga li ma la wax?
Yow laa déglu, waaw.
Voilà.
Waaw.
Amoo benn yar, sa lii day wane ni yow amoo benn yar, respecté woo kenn.
Non, da ngaa fekk boobu.
Non, dama ne la même bu fekkee dama ne la, dama ne la wax la ku la neex, mais c'est un colonel qui parle avec toi, donc amal respect ci sa bopp. Voilà, ñi ngay këlli kële ci réew mi di nga xam ne am na ñoo xam ne doo leen laal. Arrêté si ngay def. Ñuy wax ak yow ngay nekk di wax ak ñeneen mel ne yow da nga ay koo ngay wax. Voilà, respecté nit ñi ah.
Waaw, yow laa déglu.
Voilà.
Allo.
Ne quittez pas, teel ligne bi.
Waaw, da nga yow laay déglu ma.
Waaw, da ngay téye, dama ne nga téye ligne bi ba.
Mënu ma ko weesu laa la wax.
De téye ligne bi.
Li ma ko Xanaa du tee.
Voilà. Allo, allo, chef top.
Xanaa du tee, ni ma ko mën a weesu.
Chef top, ça va, naka la, yaa ngi ci jàmm? Voilà, bu fekkente ni si am nga numéro commissaire bu Mbacké, s'il te plaît, wool ma ko, nga passe ma ko ci ligne bi léegi nii. Ngay jàng yar di ko dinañ la yar léegi. Et puis da ngeen di toog ci internet bi mel ni yéen a moom nit ñi, di woo nit ñi de gauche à droite di leen piéger, et puis yéen du ngeen xam sax ni nit ki amoo droit génne conversation ci internet. Il faut ñu lijjanti leen, di ngeen xam ne internet.
Moom ma lijjanti de. Kilifa gi ma jox numéro, man kilifa gi ma jox numéro moom moo ma ko wax. Kilifa gi ma ab sëriñam moo ma woo jox ma numéro. Man du ma woo ku ma wóolawul. Ab sëriñam moo ma woo jox ma numéro, waaw.
Yow bu la yow léegi yow bu la sëriñam woowee.
Waaw.
Jox la numéro téléphone Ablaye Mbaye Péex.
Waaw.
Ablaye Mbaye Péex doon kilifa ci réew mi, am lu mu représenté ci réew mi. Sooy def say kaf ak say fo ak say caaxaan, da ngay dem ci ay, bu la neexee demal ci ñeneen, mais nga moytu ñi nga xamante ni si.
Ab def naa ko ay kilifa, ay mbàkke mbàkke, def naa ko mu def naa ko kilifa gu ne, te teewul li may def kilifa gu ma kilifa dugal sama compte ko Maître El Hadji Diouf, def naa ko ko. Def naa ko Maître El Hadji Diouf. Maître El Hadji Diouf kilifa la. Ba ma ko defee, bi ma ko woowee téléphone, da koo rafetlu, woo ma ba këram, teral ma. Defal naa ko kilifa gu ne. Man moom tooñu ma de. Mbàkke mbàkke bi ma jox numéro moo ma tooñ, te du ma coupé moom, dinaa ko wax li ma ko wax mu dégg ko.
Léegi yow Ablaye Mbaye Péex am nay doom yu toll comme yow.
Déggoo li ma la wax, dama
Non, déglu de, Cuun, Cuun, déglu ma, dama ne la.
Man ñi ko kenn tooñ ma ci mbàkke mbàkke bi ma jox numéro te nekk ab sëriñam.
Yow
mu jébalu ci moom, mu jox ma sëriñam, du ma coupé, man kooku laa ko wax ko li ma ko bëgg a wax.
Waa de, waa léegi dama lay wax benn affaire, dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Doomi aadama da ngay ne ci liggéey mi, liggéey bi da nga koy teg ci yoon di ko rafetal.
Waaw.
Yaa ngi koy def di jàpp ñeneen ñi, nit ñi di ci réew, mais daf ci am ñoo xam ne da nga leen di moytu parce que ay kilifa lañ ci réew mi. Tey jii bu fekkoon ne ni si wax na safaan boo xamante ni si ëllëg.
Wax na safaan te dugaluma ko, naa la envoyé vidéo bi nga déglu ko. Lu ñaaw.
Waa léegi wuy ma, waa léegi wuy ma, waa léegi déglu.
Kon Ablaye Mbaye Peex.
Waa déglu, waa déglu, wuy ma.
La xam du ma bëggoon a weer, dama koy dugal parce que moom saaga ndey la ma def te saaga.
Waa déglu ma, waa déglu ma, waa déglu ma, waa booy déglu ma, déglu ma, déglu ma laa wax, déglu ma.
Vidéo bi na nga ko dindi léegi TikTok, ok?
Déggoo li ma la wax.
Voilà.
Dama ne la vidéo bi man ba mu ko dindee yàgg na te Mbaye Peex la moom tooñu ma de, ci ma la jox numéro moo ma tooñ te dinaa ko wax ko li ma ko wax.
Allo am Allo mon commandant.
Damaa saaga tey lu dem wax ko.
Ça va, comment vas-tu? Naka la? C'est colonel Samba de Dakar, voilà. Waaw, y a un gosse là qui est à Touba et qui s'appelle Thioune Boutique. Moom mooy boy bi def TikTok tey woon kilifa yi rek di leen teg dil. Dañu recevoir démb benn plainte Ablaye Mbaye Peex. Voilà, mais boy bi actuellement il est à Touba, donc comme ñun ñu ngi à Dakar, dama la bëgg a transférer plainte bi ci sa mail. Su ko defee ngeen mën ko convoquer léegi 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 ni ngeen convoqué ko léegi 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 ni mu ñëw, parce que man maa ngi ak moom ci téléphone bi. Su ko defee yéen bu ngeen ko convoqué, bu egsee foofu ngeen transféré ma ko Dakar, incha Allah. Cuun la waaw, jëlal numéro téléphone am, voilà. Wala léegi bàyyil plainte bi. Non, léegi yow non, plainte bi, non, plainte bi maa ngi la koy envoyé léegi sa mail. Yow transféré ma sa mail rek, ma envoyé la ko léegi léegi nii.
Ay nit yoo xam ne dañ koo wax wala fi mu toll tiit na départ, mais gis nga mu ngi am fit, kon am na ñeneen.
Waaw, mais am na ñeneen ñu ko SMS naan ko Cheikh Sarr la moo la woo, yaa ngi direct.
Mais gis nga mu ngi doog am fit.
Yi da nga am fit.
Voilà, sànq ba léegi nee na fa.
Wol ma ko.
Mbay Peex léegi baax na.
Wol ma ko.
Man ko doon tuun nag tey jàpp nañ la. Touba dañuy déglu.
Di jaay wuy, di jaay bat. Waxoon naa la daaneel ci digg réew mi. Nit ñi koy woo ak di ko SMS naan ko Cheikh Sarr la, du commandant. Ñëw moom fi mu toll nii song na Mbàkke Mbàkke bi, Mbàkke Mbàkke booba tooñ moo pare ni naa ko woo. Doo cuut wol ma cuut ma jot ko ni ko ñaw jàpp naa la de, man maay bête noire am nag man, waaw.
Ku mu la mën a boole pour am sa vidéo sa audio
Non, man jàmm laa am ci moom.
Communiqué.
Doo la coupé jaay wëyu. Ah, léegi.
Cheikh Thioune nee na Mbàkke Mbàkke bee ko tooñ.
Léegi maag Cuun ku man?
Cuun ko yàqu.
Duma naa ko deux fois.
Waaye dañuy seetaan nit a koy woo ku nekk Touba wala nit ay daw génn këram.
Ni da koy daw naan ko Cheikh Sarr lay woo, yéen fi mu toll yaa ngi direct rajo muy jaayam fit.
Waaw, léegi nag mu commencé am fit.
Fekk jotal ba Cuun rek. Ma xool lu mu doon wax, ñu déglu lu mu doon wax, li mu wax ba.
Chaque weer ñu dem seet ci kenn, defal ko ay teraanga. Léegi nag ñu ne woon bala ñoo ñëw ci waxtaan ak yow, dañ lay woo téléphone ba pare, duñ la jotee doog waxtaanee pour mën fee ñëw.
Lii lay def Pambay Peex.
Waaw, baax na.
Waaw.
Damaa jóge démb rek laa jóge Touba, maa ngi Dakar.
Ah, yaa ngi Ñun ñi ngi Dakar.
Yéen Touba ngeen nekk? Ah, yéen a ngi Dakar.
Géejawaay, waaw.
Ah waaw, kon da ngeen may, kon man ngeen a bàyyi ba tam xarit bi jàllee, damay génnaat.
Ah, du tam xar gi jàllee.
Ngeen woo ma ñëw fii nu bokk toog waxtaan.
Waaw kay, baax na, waaw, parce que xam nga dañoo bëgg. Parce que dañoo demoon ci hôpital yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal. Ñu gis ne ay feebar yu bari, ay problème, te ñi dañoo bëgg di def social, di dugg ci hôpital di dimbali nit ñi. Ñu gis ne Sénégalais yi ñu bari ay problème rein lañ am. Waaw, ñu bëgg ñun association bi nga xam ne moom la ñu ubbi. Ñi dañoo bëgg chaque weer ñi jël kenn, jël rein, may rein chaque at daal ñu may kenn rein. Waaw, léegi ñu ne woon léegi du ñu ubbi association bi, comme que suñu bàyyi pepeex la ñu jiital. Dañ koy njëkk wax moom léegi, du ko defee mu may rein. Du ko defee ñi nga xam ñoo topp ñu doog koo commencé di ko def.
Dama la bëgg a xamal leen nag. May ne yow mënoo ko, sa morom mënu ko. Waaw. Soo ma ko wax.
Yow wol ma Cuun ba mu xam ni daanoo ci nag, duma naa ko waat. Yow wol ma Cuun rek.